Kaay.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ministre bi ñu dénk napp gi, mbaal gi mu sànni démb ci la yéenekaay yi xëy di lëx-lëx yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xibaar ne ministère de la Pêche, des Infrastructures maritimes ak portuaires siiwal nañu démb li sub gaal ak bato yuy jox ndigal, mu di autorisation ngir ñu mën a napp ci géejug Sénégal gi. Yéenekaay bi nañu toll nañu ci 17 449 gaal, 132 bato yoo xam ne ay doomi Sénégal ñoo ko moom, ak 19 bato yoo xam ne ay bateau étranger lañu. Permis de pêche yi Sénégal joxe, L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mu tëdde. Permis yi ñu yooyee ay permis type A joxe nañu ci 44. Permis yi ñu tuddee ay permis type B joxe nañu ci 3151. Permis yi ñu yooyee ay permis type C joxe nañu ci 1551. Vox Populi mi bind ci xëtamu njëkk ne état bi siiwal na liste bateau yu ñu autorisé ngir ñu napp ci waaxi réew mi. Dolli na ci di ñu xamal li ñu joxe ci ay permis de pêche lépp lépp, boo ko boolee calculé ko, toll na ci 7000 permis de pêche ak 493, 7493 permis de pêche. Am na ci permis yooyu 18 yoo xam ne ay bateau étranger la ñu ko jox. Soleil national mi xëy xibaar bi moom it teg na ci di ñu xamal ne waa ministère de la Pêche nee nañu liste yi ñu siiwal boolewuñu ci ñi nga xam ne seeni dossier dañu koy càmbar ngirug renouvellement, ñooñe bokkuñu ci. Libération bind ne nay leer, docteur Fatou Diouf, ministre de la Pêche, bëggul lëndëm. Liste bi waa ministère de la Pêche siiwal démb, Walf Quotidien nee nañu xel tey na ci mbir yi, xeeñ na lool ay prête-nom. Bari na ay bateau yoo xam ne nee nañu ay doomi Sénégal ko moom, waaye moomuñu ko, ay nit a ko moom, dénk leen ko, ay prête-nom la ñu ca, waaye duñ ca lenn. Leneen li jaaxal Walf Quotidien ci liste ba moo di ci 19 bateau étranger yi ñu ne moom la ñu autorisé ngir ñu napp ci waaxi Sénégal yi, bateau yëpp bateau Union européenne lañu, maanaam bateau bu ci France moomu rek Espagne la moom. Amul fenn fu ñu gisee ci liste ba bateau chinois ba bateau Russie, te ñaari réew yooyu seen digg géejug Sénégal gi, yéenekaay bi nee nañu umpul kenn. Liste bi waa ministère de la Pêche publié démb di ca wax bateau gaal yi am sañ-sañu nappi ci waaxi Sénégal yi, journal L'As ne nañu bari na yu mu gis ci liste ba yu ko ëlëm, ndax gis na ci liste ba ay bateau yu ñu ne jox nañu leen autorisation te bateau yooyee amatuñu, ba ñu gëjee existé ak léegi mat na 4 at. L'As mi ngi ñuy waxit ne gis nañu ci liste ba ay bateau yoo xam ne ay bateau français lañu, ay bateau chinois ak ay bateau italien yu ñu moomale ay doomi Sénégal te moomuñu ko. Ci autorisation yi ñu joxe, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne Sopasen bu Saër Seck ak Adama Lam ñoo ca ngar dajjo lépp. Réew mi quotidien nañu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw matuwaay yi mu jël ci jéeri ji, mu di problème foncier yi am ci réew mi, ma ngay régler léegi rëq-rëq ak ndëngate yi am ci géej gi. Ku tëb dal ci xaal dese na la weneen tëbin. Dafa mel ne loolee moo dal président Diomaye ci li mu waxoon ne day arrêté travaux yi ñu def ci littoral bi. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne Diomaye ma ko waxoon génnaan na ca, teggi na tànkam. Ñi yëngu ci wàllu BTP ci réew mi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ab audience bu doxoon seen digg ak président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Diomaye Faye li mu arrêté la woon chantier yi ci littoral bi, yéenekaay bi nee nañu dafa tàmbali woon a juri rolange, ndax gis nañu ñu ci naroon a doxee ñàkk seenub liggéey. Gis nañu it ay cargaison yu def ay matériel de construction ba fees dell yu ñu bloqué ca porum Dakar. Bu lijjantee loolee ba mu féete boor, moom président de la République am na yeneen mbir yu waa ji di Thierno Bocoum di sàkku ci moom. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Thierno Bocoum sàkku na ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mu jële Serigne Bassirou Gueye ca bopp OFNAC, leeral it tuumay ger yi Karim Wade gàlloon ci ndoddal Conseil constitutionnel ci jamono ju ñu doon waajal élection présidentielle. Leeral it nit ñi Karim Wade mi ñu tëye woon ci kaso bi, tëj ko ba mu yàgg ñu génne ko yóbbu ko ca Qatar, loolee lépp ci yenn condition lañ ko defee woon. Réforme foncière yi mu junjoon moom président de la République, Thierno Bocoum mi ngi sàkku ci moom mu dem ca ba jeex, te bu koy lijjanti mu bañ a fàtte waale Azalaï Hôtel gi mu dëkkoon. Bu ca noppee nag, loi d'amnistie gi fi Macky Sall defoon bàyyi fi, bés bu demee ba jekko ci Assemblée nationale mu jële fi loi bi, maanaam abrogé ko. Journal Tribune di laaj moom président Diomaye ni mu defoon, mu di jekk-jekk ni cëpp ca Mbuurkaat gisal boppam nduxum ak léexóore ñu fa def ci wàllu suuf si, loolee kañ la koy def ci hôpital yi réew mi? Jekk-jekk rek wàcc ci hôpital public yi, demal fa boppam, gisal fa boppam ya fa am te du yoon. Gereew bu yàggati miti gi am ci collectivité locale yi, enquête dina kay ci la xëy ba dañu wax ne tey la yëf yi gën a tar. Tension bi mi ngi fi ba léegi. Liggéeykat yi collectivité locale yi ay weer ngi ñu nekk ci xultoo ko ñaxtu ngir di jébaane conditions yi ñuy liggéey, ndax nee nañu dara baaxu ci. Te suñu moytul nag, enquête dina kay nee nañu nit dina dee ci réew mi, ay mbokkam duñu am fu ñu ko suul, ndax liggéeykat yi collectivité locale yi ci tëj armée communale yi ci la ñu jëm. Lu jëm ci rapport yi ñu fi siiwal fan yi, mu di yu Inspection générale d'État, yu OFNAC ak yu Cour des comptes, journal Témoin nee nañu am nañu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci président Diomaye mu def ca la war. Pression la ñu ko teg ngir mu rëq ndigg ñu ñu épinglé ca yooyu rapport. Ci ñu ko bëgg, journal bi tudd na ci Alassane Seck, président Ligue sénégalaise des droits de l'homme, tudd ci Moundiaye Cissé bu ONC 3D, tudd ci Ngouda Fall Kane mi fi ne woon jamono inspecteur général d'État. Chef de l'État bi fi nekkoon di Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Li mu bëgg moo di sori waa kër mi di waa APR ba noppi bëgg leen a mobiliser. La yéenekaay bi di laaj est-ce que dina yomb ci moom? Mamadou Sy Albert ne waa L'Observateur du yomb, te it gis na ne bu ñu moytul ñoom.
Waa APR, li dal waa Parti démocratique Sénégal moo leen di dal. Ñu dali ci journal Sud Quotidien. Ay kàngam yu ñu ràññee ci géopolitique bi la gis ne ñu bari ci ñoom aw nañu yoonu dem retraite te seen app du jot, maanaam ak retraite anticipée mi ngi yot ñu bari ci ñoom, ñu ci mel ne Khalifa Sall, Mamadou Diop Decroix, Moustapha Niasse, Abdoulaye Wade, Aminata Mbengue Ndiaye, Abdoulaye Bathily ak Idrissa Seck. Renouvellement mu di yeesal gi xeeñ ci géopolitique bi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu sottee, ñoom ñëpp ci retraite politique anticipée ci la ñu jëm. Politique ak mystique, maanaam politiciens yi ci réew mi seen digg xarxa fu fa, journal L'Observateur xëy na ci def gëstu bu yaa. Témoignage ya fa nekk, bu gën a yéeme sa morom rek nga ne bii la. Am na benn politicien bu ñu xam lool ci réew mi bu xamal waa L'Observateur ne benn adversaire politique moo demoon ci benn sëriñ ngir sëriñtu ko, bëggoon ko yàq, waaye liñ naan ko ëpputi mbokk mënoo koo jëw moo ko dal, ndax ci sëriñ ba mu demoon ngir di ma sëriñtu, sëriñ ba sama mbokk la. Am na ku leen di ñoom waa L'Observateur ne ci élection locale yi ñu weesu, Macky Sall su amul woon gàllaaj kon sànku na, ndax dafa am ñu taxawoon ngir sëriñtu ko. Ousmane Sonko bool yi mu fi doon tëgg ka tëgg lu mu di concert de casserole, am na ñu xamal waa L'Observateur ne loolee mystique la woon. Président de la République di Bassirou Diomaye Faye, bale gi mu yoroon ci campagne bi, fu mu jëm gàddu ko yóbbu, bale gate du woon balek neen.
Direction de la santé.